Dafa am genn kàddu goo xam ne gii Ousmane Sonko lañ ciy déglu, mais Ousmane Sonko tey jii dafa mel ne dafa am kattanu am ay taalibeem yoo xam ne bu waxee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Foofu lañ toll, dëgg neexul.
Loolu nga gis.
Mais loolu laa gis, parce que bu fëgg rek, fëgg ay bool li ñëpp gën di fëgg fëgg, te moom dong moo ko wax, fëgg leen bool yi ñu fëgg, lu ma 100 000 nit di fëgg. Léegi nag kooku tam war la génne waat na le 29, gars yi di préparé waat.
Fëgg leen bool yi fëgg.
Waaw, fëgg leen ñu fëgg léegi simplement, te kenn ñu bëree bëree bëri am na ci seen yoon nekku ci dem di fëgg waat. Léegi te le 29 mu woote waat. Léegi nan la ñuy def ba trouver une solution paisible boo xam ne bii kenn du fi nekkati di tëggi bool, ñu xool ñu def dem ci élection yi, ku gañe dem sa yoon, waaye tëgg leen ñu génn tëgg, parce que tëgg la Louga. Maa ngi doon laaj waa Louga, ñu ne waaye gars yi dañoo dem ca mairie ba naan ca buntu mairie ba lan dem naan kalang lang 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 lang. Waaw, te ki leen ko wax mi ngi toog Dakar. Ki leen, ah non, mais attends, yow ki la jox ndigal li moom gisoo ko sax.
Ah, bool yi loolu lay def di. Kër bool yi du mu def.
Kalang lang lang di dem rek, di kalang lang di dem rek.
Kalang lang moom.
Waaw, Dakar lu ma 200 kilomètres na gars yi nekk fa di fëgg.
Kalang lang mooy lan?
Kalang lang mooy waa Bawol lañ def.
Loolu mel ne pièce bu wadd noonu.
Waaw, voilà.
N'est-ce pas?
Non, donc il faut ñu jéem a ñaan.